Fay naa la, Pape Ngagne.
Ëllëg la jongante bi Sénégal yëpp di xaar ak Côte d'Ivoire, daanaka àdduna bi sax di ko xaar ndax jongante bu am solo la ci wàllu Coupe d'Afrique bi ñu dëgmal.
Moo tax ci wàccaay yu mujj yi la ñu nekk jamono ji. Côte d'Ivoire démb la seen équipe wàcc ca aéroport Léopold Sédar Senghor. Tey la ñu entraîné, sànq la woon ca stade ba Léopold Sédar Senghor it fa la ñu entraîné ni ki it Sénégal. Ñaari équipe yi kon tëj noonu seen wàccaay, ku nekk ne di jamono ji di defar sa cumukaay. Dañuy dem ba stade Léopold Sédar Senghor moomu gannaaw entraînement bi ak conférence de presse bi nga xam ni ñaari équipe yi mujj nañ ko amal ci seen ay wàccaay. Abdou Aziz Ndiaye lañ fay fekk mu indi leeral yu mujj ci xibaar yi laata ci kanam tuuti ñu koy yaatal ak plateau spécial Mame Fatou Ndoye, Cheikh Tidiane Diaw. Kon Abdou Aziz Ndiaye, yan mooy xibaar yu mujj foofu ca stade Léopold Sédar Senghor?
Waaw, Pape Abdoulaye Der, maa ngi lay nuyu d'abord. Léegi donc entraînement bi fii ci Léopold Sédar Senghor, bon, jeex na daal ba fu mu nekk nii. Entraînement Côte d'Ivoire moo commencé, mais li ñu seetlu ci entraînement Sénégal mooy révision tactique la gars yi doon def ginnaaw ba ñu defee deux tours de terrain. Te gis nañu groupe bi ñëpp est au complet ak supporters yi, gëm naa ñëpp ñëw nañu stade bi, foo sànni mbàkk mu tàkk. Te ba fu mu nekk nii, coach bi moom nee na moom xelam dal na, te nee na amatul discours bu mu mën a jox Lions yi, ndax Lions yi fu mu nekk nii, ba ñu gisee supporters yi, ñoom nee nañu daan def seen kemtulaay kàttan ba suba ñu am ndam ci kaw Côte d'Ivoire te dem ci CAN 2013 bi. Waaw, kii di capitaine équipe nationale moom tamit nee na fu mu nekk nii coach bi bu tëddee na nelaw, soxlawul sax mu leen di jox discours, ndax ñoom xam na lu leen war, ay professionnel lañu. Ba bu ñu duggee ci terrain bi suba samedi à 18h, daanu wane lu ñu mën ba population bi ak douzième gaynde bi du ñu mer. Loolu daal moo fesoon tey fii ci Léopold Sédar Senghor.
Jërëjëf Abdou Aziz Ndiaye, àndoon ak équipe bu TFM bi fa teew. Ci kanam tuuti ñu war a indi kon xibaar yi gën ko faram-fàccee ci plateau bi ni mu leen ko annoncé. Plateau avant match ak après match nag danañ leen ko amal niñ ko tàmm defee fii ci TFM, donte match bi duñ ko mën a wone ndax RTS kese, RTS dong moo yor droit yi bi yoon. Waa Sport 5 ki leen fi teewal Makan Magasuba ci ndaje gu ñu amal ci suba ca fédération football leeral na ni amul benn télé boo xam ni di nga am droit wane ko lu dul RTS, ndax xaati moo gi dox seen digg. Ba tax danañu wàccoo kon ak la yoon santaane, duñ leen mën a dégtal match bi. Waaye niñ leen ko waxee, commentaire yi avant match bi, ci mi-temps bi sax ak après match bi, ci kàttanu borom bi fii ci TFM danañ leen ko amal. Danañu door sax plateau spécial le 11h bu tegee 45 minute ci kàttanu borom bi ak Weekend Start, ndax Weekend Start day jël couleuru match Sénégal Côte d'Ivoire boobu. Kon ci la ñuy tàmbaleek yéen jëm ca guddi ga ak commentaire yoo xam ni ak lépp loo xam ni war ngeen ko xam ci match boobu. Incha Allah dinañ leen ko dégtal. Niki ak supporters yi it Côte d'Ivoire ak yu Sénégal daal dinañuy lëkkaloo def jumelage ci njiitalu ministre des Sports ci building administratif la woon ci suba, ci teewaayu ñaari président fédération yi. Ci président fédération yooyu sax la ñuy dal, ndax Jacques Anouma bokkoon na ci ñi bëggoon toogu Issa Hayatou jiite CAF jamono ji. Waaye lu ni mel dootul antu, ndax 3 fan ci weeru septembre benn weesu waa CAF dañoo gisee wote wot goo xam ni day dàq Jacques Anouma moomu, niki it ñu mu xeetool. Waaye ñu leeral ni Sénégal ak président fédération wam Augustin Senghor ci ñi lànkoon bañ la ñu bokk, ndax xeeti boddi lañ ko jàppee. Jacques Anouma, président fédération bu Côte d'Ivoire, indi leeral ci li waral ci moo doon président fédération ay jamono ca Côte d'Ivoire. Moom Jacques Anouma indi leeral ci lu waral ci gis-gisam ñu siis ko noonu mu bañ a mën a wuutu Issa Hayatou.
Je suis assez déçu déjà par le résultat de ce vote.
Dama xaw a sax am gàcce ci résultat vote yi ni mu tëddee, ndaxte yaakaaroon naa ne romb nañu fi démocratie ci kuréel gu mel ni CAF, comme ni ko Sénégal, Mali, Niger ak Libéria defee. Ñeneen réew tamit waroon nañu bañ li Issa Hayatou bëgg a jàllale ci kuréel gu mel nii. Yaakaaruma woon ne dinañu wut ay pexe rek ngir xañ nit sañ-sañam ngir bëgg a nekk président bu CAF. Yemale ko rek ci ñi nekk ci comité exécutif bi, lu dëppoo ak démocratie la.
Kàddu yi Cheikh Tidiane Diaw moo ñu ko tekkil. Ci kàttanu borom bi, ci kanam tuuti Pape Ngagne, incha Allah dinañu yaatal.
Lépp luy xibaar gu mujj rote ci Sénégal Côte d'Ivoire googu ci kàttanu borom bi. Fàttali it ni caravane supporter ñi nga xam ni Groupe Futurs Médias leen jagleel billet yi danañu teel a bàyyeekoo buntu RFM Médina, rue 15 angle Corniche. Dañ ci lëkkaloog Dakar Dem Dikk, ndax ñetti buusu Dakar Dem Dikk tamit lañ leen di jagleel, jox leen ndox. Ñi nga xam ne ay njaayeen lañ wala njóobeen ñi it, say doomu baay yooyu danañ leen jagleel ay xéewal. Ñu ànd kon ak waa Groupe Futurs Médias, incha Allah, dem supporter ji équipe nationale bu Sénégal ci kàttanu borom bi. Fàttali ne coup d'envoi match bi 18h30 la, stade Léopold Sédar Senghor.
Ablaye Der, jërëjëf. Kon mbokk yi, mu nekkoon xibaar yi marax yi ak Télévision Futurs Médias. Di leen jox daje incha Allah 20h. Khalifa Diakhaté mooy présenté journal bi ci kàllaamay tubaab. Sport bi magazine lay doon, Abdoulaye Der dina ci ànd ak yéen ci lu gën a yaatu. Bu loolu jeexee, dinañu dikk ak yéen ci seen feuilleton boobu, seen télé-réalité bi plutôt, Un café avec. Bu jeexee nag, am na plateau bu mag bu ñu jagleel ngan gi nga xam ni François Hollande am na ko, amal na ko ci biir réew mi. Kii di Mamadou Ibra Kane moo fas yéene présenté émission boobu. Kon mbokk yi, ñu leen di jox daje incha Allah ëllëg bu ci Yàlla ndee. Jërë ngeen jëf.